Madiambal Diagne, dimbali ñu, dégg nga, ngir Yàlla ak yonent bi. Yow Madiambal Diagne, amoo droit sa Twitter nga ñuy annoncé naan Ousmane Sonko dañ koy libéré, ah, ak Bassirou Diomaye Faye. Du yow yaa ñu koy annoncé, du yow yaa ñuy annoncé loolu, ndax ñun mënuñu laa gëm, mënuñu laa gëm, ndax yow ak waa PDS yéen a yem. Waa PDS dañuy dugal recours pour jéem a annuler élection yi, pour ñu baatarewaat campagne bi, pour ñu baatarewaat élection yi, ñëpp bokkaat. Dama ne loolu mënul nekk. Macky Sall moo leen gën a xam ne nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon, moo leen ko gën a xam. Yéen naafeq ngeen, moo tax ngeen di doxalee nii. Tey jii boo leen nekkuloon ay naafeq, nekkuloon ay seytaane, kon doo leen defee nii ngeen defee. Yéen Sénégalais yi ngeen yépp, Sénégalais yi nekk pleine campagne, ngeen naan da ngeen dugal ay recours rek, ah, dañuy boolewaat kii ak mu bokk ak kii mu bokk ak kii. Non mais gis nga, yéen bu leen fontoo nit ñi waaye yow ak Macky Sall, yéen ak Macky Sall, ah, bu leen sonal nit ñi, nit ñi dañoo sonn. Sénégal dañoo bëgg mu changer, donc jàppale leen nit ñi ngir Yàlla ak yonent bi. Madiambal Diagne, ñun soxlawuñu sa information. Ñun say information duñ ko mën a déglu ba gëm ko, xalaatuñ ko. Tant que waa Pastef génnuñu wax, ñun duñ leen mës a gëm, ndax chaque jour ngeen di nax Sénégalais yi. Ah, Macky Sall moo la gën a xam ne moom nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon. Diggante mag Amadou Ba neex nag neexul, kooku problème am la. Ñun suñu yoon nekk, ñun lu soxla mooy dem élection. Gis nga Ousmane Sonko bu génnee moom ak Bassirou Diomaye Faye, jarul sax ñu naan dañuy dem bokk ci campagne ba, jaru ko. Toog leen seen biir kër yi. Bassirou Diomaye Faye na toog biir këram, Ousmane Sonko na toog biir këram. Sénégalais yi ñooy dem def baat seen campagne, ñëw dem génne leen, ne leen xool leen jour élection yi, dem leen ngeen voté ji, jeex na. Ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy dem jour élection yi, génn dem voté ji, loolu kese la. Comme que Macky Sall nee na moom setal na deru Ousmane Sonko, comme am na droit voté. Ah, léegi na ñun loolu lañ soxla, soxlawuñu leneen. May leen nit ñi jàmm. Fatt ngeen ñu de, wallahi azim, sonal ngeen ñu. Heure bii nag koor gi day saf. Yéen a taqal Ousmane Sonko, yéen a taqal Ousmane Sonko, taqal Bassirou Diomaye Faye, te yéen a demaat setal seeni der. Xanaa xamoon ñun Sénégalais yi, ñu na kii lañ boolu res. Xam nga boolu res, xam nga boolu res dafa neex a séddale. Te jamono ji Ousmane Sonko na dem tëdd biir këram, Bassirou dem tëdd biir këram, ñun boolu res lañ, dañuy séddale, dañuy séddale res bi. Sénégal jaay bi yëpp ay lekk si res bi. Déggoo ma de, boolu res la. Ñun Sénégalais ay boolu res lañ, dañuy séddale res bi, te ku ci nekk cee ñam nag bu soobee Yàlla ak yonent bi. Donc Ousmane Sonko, boo génnee ci kaso bi, demal nga tëddi. Bassirou Diomaye Faye, boo génnee ci kaso bi, demal nga tëddi, ndax Macky Sall moo yàqoon sa der, moo satal, moo salteeloon sa der, tey nag moo génn setal sa der. Nee nañ carrément yow toppatuñ la dara. Ñoom ñoo bind courrier bi, def nañ ko ba def seen i tampon, seen i yëpp ba signé. Léegi nag dama ne demal nga toog. Sénégalais yi dinañ la séddale ci res bi, dinañ la jox ci res bi nga lekk ba doyal. Waaw, dinañ la jox ci res bi nga lekk, génn am sa jàmm bu soobee Yàlla ak yonent bi. Dama ne gis nga ñun Sénégal jamono ji soxlawuñu dara lu dul changement, loolu lañ soxla. Lu waay yaakaar na nag, ah, lii du am, dangay nax sa bopp. Gis nga élection yi, xoolal Ousmane Sonko, nee nañ dañ ko dugalaat ci élection yi, loolu amul benn problème, day gën a neex rek. Nee nañ ko ci dugalaat, day gën a neex rek. Kon nee nañ topp ñu dara Ousmane Sonko, ñoo ko wax de. Nee nañ topp ñu dara Ousmane Sonko, dañ koy dugalaat ci liste électorale yi, dañ ko ciy dugalaat. Donc incha Allah, Yàlla na ko Yàlla mottali. Buñ ko dugalee, Bassirou, Ousmane, c'est la même chose. Si c'est neuf la rek, si c'est neuf kese la. Mais Ousmane daf maa jaaxal nag, ndaa daa góore góore ba nga xamante ne te mu bàyyi carte gi ak Bassirou Diomaye Faye. Man lu rek mooy problème bi. Waaw, ndax xam naa ne moom gore na, gore na lool. Buñ ko dugaleen ci liste électorale yi sax, dala naan carrément bu ma kenn voté, voté leen Bassirou Diomaye Faye ndax ngoram. Barke yonent bi, koo koy Ousmane Sonko. Donc yéen Sénégalais yi, préparé leen ngeen dem campagne. Boo leen fa jógee, Xoolal, ñu dem def élection bu mat sëkk. Carte gi, xoolal, nañ ko dem voté waa Pastef. Carte gi Pastef rek, Pastef kese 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 kese, bu ci kenn bokk nag ku dul ñoom rek. Waaye vive Ousmane Sonko. Waaye c'est que état Sénégal moo neex, loolay wax ca. Waa état Sénégal ci boppam moo neex, dalay taxal ba pare seetalaat la sa der. Xam nga loolu aussi dafa xaw a doy waar. Ci mel benn président moo fi mës a def lii, kenn mësu koo def nag ci àddina, ci Afrique. Man de maa ngi koy door a gis, président bu tëj leader bu war a dem defi campagne am, defi élection, ñu tëj ko ca kaso ba. Léegi mu toog nag def loo am ne seen ba mu neex ko, daal dina carrément waaw, léegi mën na bokk ci liste électorale yi. Ah, man de jaaxle naa. Man Macky Sall mi, Macky Sall mi, est-ce que moom dinay tox di ko nëbb, ah, wala muy fóon di ko nëbb bokk? Ah, man jaaxal na ma de, wax dëgg Yàlla nag. Bu teyee nga vert, bu subaa nga rouge, bu gannaaw subaa nga blanc, kon yow kàkkatar nga. Lii moom doy na waar, wax dëgg Yàlla doy na waar ndeysaan. Lii lépp rek bëgg nguur a ko waral. Ah, te yaay la te Yàlla suñu borom ndeysaan. Ousmane nag Yàlla dafa def daa set.
Naby Vision.
Khalifa Sall moom dañ ko dóor ci kaso bi, mu génn di jooy. Moom daa génn di jooy, waaye aussi kenn gisu ko mu jooy ndeysaan, kenn gisu ko mu ñaxtu. Moom daa jël lépp jox ko Yàlla. Karim Wade moom dañ ko dóor ci kaso bi, mu génn dem Qatar, ma nga ca naar ya. Waaye Ousmane Sonko dañ ko dóor ci kaso bi, ñu génn, ñu setal deram ba pare ne ko da ngay bokk ci élection 2024 yi. Ah waaw, est-ce que loi boobu wóor na? Damaa jaaxle de. Yow na nga tëj nit ki ba pare am na si ko ne moom daq toppatoo ko dara, léegi nga toog moom neex la nga ne danga koy dugalaat ci liste électorale yi. Ah waaw, loolu moom est-ce que xel dina ko nangu? Ah, xanaa ñu déglu rek borom xam-xam yi, comme que man Yàlla def na ne sama xam-xam yeggul foofu yépp. Waaye daal xam naa ne daal Macky Sall bu nekkee bopp bi am na lu ci nekk daal, amul lu ci nekk dina ma jaaxal. Yaakaar naa ko de, defe naa daal bopp bi am na lu ci nekk. Al ma bàyyi la wallaay, ndax man koor gi doo ma tax ma bàkkaar bu soobee Yàlla. Yéen ñi nekk ci campagne bi, bu leen bàyyi de. Xam naa ni sonn ngeen, encaissé ngeen poussière, daw ngeen ba seen tànk yi di metti, daw ngeen ba amatu leen ndigg, sonn ngeen. Yéen jàmbaar ji nekk ci mbedd mi di daw, muy góor di jigéen, bu leen xaddi, bu leen tàyyi, bu leen dam, ndax boo leen xaddee seen avenir ngeen di xaddil, boo leen tàyyee seen avenir ngeen di tàyyil. Donc nag gën leen na jàpp. Ousmane Sonko bu génnee mu neex, Bassirou Diomaye Faye mu génnee mu neex. Donc dama ne jàpp leen, continuer leen campagne bi. Macky Sall dinañ ko fi jëlee. Dégg naa ne moom ndeysaan ma ngay commencé ramasser bagage di dem ndànk-ndànk, ma ngay waaye ma ngay yegg Maroc ndànk-ndànk, ma ngay renvoyer famille ba, famille baa ngay commencé di dem ndànk-ndànk. Amul problème, na dem ci jàmm ak salaam. Man de loolu laa ko yéene, yéene naa la ko de cette fois-ci moom, yéene naa la comme que fexe nga ba dégg naa nee nga dangay bàyyi Ousmane Sonko, kon boog yéene naa la ko. Waaye boo ko bàyyiwul duma la ko yéene. Boo bàyyiwul Ousmane Sonko duma la yéene jàmm de, waaye boo ko bàyyee nag ma yéene la jàmm. Du dëgg. Léegi nag ah, ndaw ñi nañ gën a continuer, bokk leen ci caravane bi di fees tel. Ñi nekk ci biir kër yi dee leen génn di gàttanu nit ñi ci yoon bi. Waaye gis nga fin du Saint-Louis, waa Saint fin du Tëngéej, fin du Tëngéej, waa Tëngéej yéen ay jàmbaar, maa xàllaa ay lébu ngeen, ay lébu pire. Waa Tëngéej yéen ay jàmbaar, yéen a am jom. Xoolal démb rek génn ngeen fees tell ci mbedd bi, waa lébu, waa Tëngéej, waa Tëngéej. Man xaw ma sax lu may wax, koor gay ma jàpp nag, da ngeen may comprendre. Donc waa Tëngéej, man de maa ngi leen di félicité, di leen wax ne yéen ay jàmbaar ngeen, ay gaynde ngeen, ay noble ngeen, muy góor di jigéen. Fees ngeen dell démb ca mbedd ba, kenn du yéen ci mim réew. Amadou Ba ndeysaan, ci tët tët tët. Amadou Ba, yow ku la bàyyi nga yaakaar ne yow di nga nekk président Sénégal. Ah, yow ministre bi nga nekk nii rek ndeysaan, Xam naa Macky dalaa xaw a yërëm rek moo tax mu def la ko. Waaye xam nga ne yow en âme et conscience que yow mii, ah, doo nekk dara. Waaye itam nag, ah, yow kay delluwaatal sa fonctionnaire bi nga newoon rek moo gën. Ah, Amadou Ba nag, wuy ma, yoo xam nga ne Sénégalais duñ la voté naa la yaay nekk président bu soobee Yàlla ak yonent bi. Itam nag dañoo soxla changement nag. Amadou Ba, ah, génn ci li nga ne, demoon nga jubóog Macky Sall ba pare. Amadou Ba, demal nga jubóog président Macky Sall, demal jubóog Macky Sall, demal, demal nga jubóog moom. Ndax dégg naa ne Macky Sall fu mu toll nii convoqué na la, faale woo ko, woo na la ci ruq, faale woo ko, lu mu la wax nga xëpp ci kaare. Ndax la nekkatoo ministre, dàq na la ca ministre ba, dàq na leen yéen ñëpp ca ministre ba. Ndeysaan, waroon ngeen ko suuraale, waroon ngeen ko suuraale. Laa ilaaha illallaah. Am na yaay joo xamante ne mu nga tëdd ba xaaja guddi, yeewu 2 heures du matin wala 3 heures, daal di julli, daal di ne ñi rey sama doom, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nga leen ko won benn par benn. Yàlla ne ah, amul problème, man de loo ma ñaan wax dëgg Yàlla ba tama xam ne yow mi dañ laa tooñ, ah, dama la koy fayul de. Yàlla nag daa fay bor bi. Yàlla du amel kenn bor, jamais dans la vie. Suñu borom du amel benn doomu aadama bor. Yàlla nag da leen a fay seen bor. Eh waay Amadou Ba, waay ndeysaan. Kon Amadou Ba yow ndeysaan, président bi nii la lay rombee, nii la lay romb ndeysaan. Oh Amadou Ba, mënoon ngaa déglu Sénégalais yi nag. Yéen ngeen di xeex ak population, population ngeen di xeexal. Ah, ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen, ni ñu ko waxatee, ñoom ñoo leen votel, jox leen lépp, ne leen dem leen ngeen voté, ñoo leen di fayal carburant, jox leen oto yi baax, jox leen ay centaine de millions kenn ku ci nekk. Yéen ngeen bëgg a yeb Sénégalais. Waa loolu mën naa ne. Ah, gars yi wuy leen ma waay, ndax xam loolu mën naa ne. Loolu mënta nekk, déedéet. C'est le peuple moo am pouvoir, keneen amul pouvoir, seulement le peuple sénégalais. Donc nag boo leen dul sóoraale peuple sénégalais, da ngeen di sonn. C'est le Sénégal qui est le meilleur, c'est nous les Sénégalais, on est les meilleurs parmi vous. Ñun ñoo leen gën ndax ñun ñoo leen fal. Vive le Sénégal, vive la République.